Ngeen nangu leen.
Dëgg la, bilaay nangu nan doom dangaa réew nag.
Ay quatrième âge lañ.
Dégg nga, waaye yow bu boobaa looy togg? Ay man xuri jaaxal na ma.
Man de fi mu ne nii beñe rek laa ci bëgg a def.
Beñe dañ la wax ne gàmmu Pël Fuuta dafa am ci bis bi.
Beñe de laa ci bëgg a def, beñe.
Ah, sama defet xaw ma ko de, bu ma amee defet damay daanu yësi. Dañ la wax ni gàmmu Pël Fuuta wala daayira dafa am. Waa kii woote tamit na bàyyi woote mi muy def.
Mama la, sama rakk la. Man kay dama.
Danga koy bloqué. Man mama lan lay woote nii rek. Xuri de, barke Serigne Touba Mbacke, bis boo toggee beñe Ami Ndiaye. Ami Ndiaye, dañ la wax ni dañoo am daayira wala daayira Pël Fuuta ba nga war a togg beñe.
Ah, beñe de laa bëgg a defar meer yi, beñe farine.
Kon de dinaa la dóor bëgg a tëgg ceebu yàpp, ceebu jën lañ bëgg bu gos bu am daqaar ak lépp, soit bu weex wala bu xonq.
Ak bëggaj bu ritax.
Dégg nga, bu am kanja teg ci tuuti laalo.
Waa, surtout kanja ren bi.
Waaye beñe bi Ami Ndiaye xam nga dangaa réew, dara safu la.
Waa, déglu ma kon meer yi dañuy dànk te loolu laay bañ. Fi mu ne beñe coppati laay defar, beñe coppati.
Yóbbaale café rek.
Bu dee da ngeen a yaakaar ne màggal gi safar gi dafa tàmbali, ngeen wax ma fii safar gi tàmbaleegul. Ami Ndiaye newuñu ci safar, concours lañu ne. Ami Ndiaye gis ba ngaa gis kuy ay yadde affaire yi waa Pikine la. Fi toll waa Pikine def nañ kaar yi.
Waa, déglu ma, damay génn 2S rek dugg 18 safar.
Bu ma ko xëtee mu mel ni ku japonais jigéen yow de, barke Serigne Touba Mbacke, bu ma la xëtee. Yow fi mu toll nii yow xam nga ni moom xam nga ne xaw ma defe.
Bu saf suukar maami moo ko moom. Beñe, beñe dugub Bu saf suukar maami ñoo ko moom.
Ñëwal.
Boo amee lii la la.
Eh eh eh, beñe, beñe dugub bu saf suukar maami ñoo ko moom.
Ñëwal, ñëwal.
Boo amee lii la la.
Nga naan waay beñe.
Muy
Beñe dugub bu saf suukar maami ñoo ko moom.
Yàlla baax na. Waa kii yuuxu ci suuf kan la yow?
Beñe.
Beñe dugub.
Bu saf suukar.
Li ci ma nee na njaay la. Saala xari ñoone.
Ñoo ko moom.
Maa gànna bi.
Yàlla dina ma àtte ak yéen.
Man maa jaxasoo.
Yàlla Man de fi mu toll nii maa ngi bëgg a dem ba nootu dugal la ay légumes, ay carottes ak nawe ñambi supame jaxatu, jëndal la jaxatu boo xam ne tamit day dàqaale seytaane.
Jaxatu man may beñe nga naan jaxatu. Bu ma wàccee naa ñëw nga wax ma naa ñëw sa place nii nga wax ma ñaata farine.
Barke Serigne Touba Mbacke caviar bi lay woo. Ami Ndiaye bu ñu teg gàcce. Ami Ndiaye dañoo teg jeexal. Bu ñu teg gàcce.
Dara safu ko de, am na fitu beñe de.
Am naa ku ma am naa ku ma seggal café ba pare.
Dañoo teg jeexal ne fi mu toll nii ñu ngi ñaawalaate Waaye yow café Touba gi dañ laa wax ne dañoo am safar, safar gi daa yegg seego. Lan ngay anticiper safar gi nii Ami Ndiaye?
Waaw,
Ami Ndiaye bu ma tax bu ma bu tax ma say.
Fekk beñe rek.
Beñe coppati. Waaye mami kaay, est-ce que duma ko def beñe joolaa bi mooy bi am suukar bi.
Baax na.
Mooy bi ngay
Ami Ndiaye wax ma dëgg. Bul tax ma wane sama leen ni omu la fay.
Non, laa ko sànq ba ñu rek
Yow li coo tëjal ma sa gémmiñ googu mel na ron law.
Ah, comme que mami comme que mami Mami li coo booy def da ngay def li sa yaay yi bëgg.
Rek la leen. Gis nga yow gis nga. Ami Ndiaye, Ami Ndiaye man bëgguma
Wala nga def ko futti.
Noppi.
Non, defal futti.
Non, noppi noppi, comme que mami buggul beñe.
Ah.
Laax na tëri bu am dégge.
Laaxu na tere.
Ak dégge.
Laaxu na tere.
Ay bu am dege.
Laaxu na tere.
Ay bu am dege.
Laaxu na tere.
Wuy bu am dege.
Laaxu na tere.
Ay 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 bu
Tëj leen seen gémmiñ yi. Alir bi ngeen di daw dafa bëri torop.
Non, yaa fi tugg nag, xam nga dege moom.
Ma ne ko salaali Muhammad wala Ali Muhammad. Sakaja makaja jaati man dara ci mairie wa duguj duguj wa daga jaga gaynde xiirul xiirul.
Moo koy xiir. Xoolal kee, xoolal kee, xoolal xoolal la de. Wuy yaay ba koy
Barke Serigne Touba Mbacke mairie de moom xam naa ni moom bu yeboo ngeen takku ba dëgg ndax xale bi dafa réew de. Ami Ndiaye mi ma gis dafa réew. Mairie bu yeboon ni ngeen takku ba dëgër, lii ma gis dina ñëw ba seen buntu standard naan leen yaa. Man lii laa gis man foofu doon ni ndam li moom Pikine la ma xeeñ.
Waaye mami kaay Kaay baa xam nga ni benn baa xam nga ne kenn du tëj ci nag.
Ndax réew da ngeen di Pikine. Ndax la
Kenn du tëj ci kenn.
Fa laay nekk ci seen yaram yi naan leen maam dama bëgg tàngal.
Di leen xusi.
Ñii di dem bitig ba di ñëw, ñii di jaabante ba heure togg yi jeex. Man kese ma togg gañe. Jël ndam li indi ko.
Waaye maire yi dégg naa, maire yi dégg naa ay yet lañ fàq.
Nga dee jaay.
Maire yi ay yet lañ fàq de, Ami, damay bañ nga ruus. Maire yi fekk la nga taxaw varaj la ay yet safu leen. Damay bañ nga ruus de, Ami, ni tegal ma nettali la. Déglu ma nettali la, man maay nettali kat Pro Max bi.
Mami, am naa leketu petit cola ak guro.
De dama lay nettali, maire yi fàq nañ yatu sap-sap, yatu niima, ndax nee nañ sa teint bi dafa jekk ndax savon ngay utiliser.
Loolu lañ waxtaane.
Yaa ngi dégg, loolu la ñu waxtaanee. Nee na yetu Dakar, yetu neb neb fat see na la kook mooy way boobu naan xaw ma naan varaj varaj, mooy wayu kooku noonu. Way man xam nga wayu duma ko ma baal leen, ah duma leen baal ndax soo leen baalee dañu koy defaat ñaafal ñaafal. Yooyu lañ la complot nii. Maa la koy nettali man sa yaayu troisième âge bi. Yaa ngi dégg, quatrième âge yi ay yetu Dakar, ay yetu niima, yooyu lañu ut. Da ngay ruus de. Te ngaa booy dem nga sol pull.
Mami, fan yii damaa xiis de.
Dangaa xees de, man kay damaa jaaxle te ami yett yi ñu jël ak ay yettu saab-saab. Xam nga yettu saab-saab daan nañ la ko virit xale te da nga jekk te été baa ngi nii di ñëw te sa yaay sonn na ci gaam yi.
Fekkeewu ma jamono boobu, fekkeewu ma jamono boobu ay yat yooyu.
Yooyu indi ma sama chargeur, Aïssatou, indi ma chargeur bi. Dama la ne yettu buruj faraj.
Chargeur fekkee naa ko ndax moom lañ ma daan varaj, mais ay yettu kel yooyu fekkee ma ko.
Léegi comme que fekkee woo ko, man mi nga xam ne sa yaay ji mooy tës tës dafa la sës, man maa ko fekkee te sa yaay ajaratu Maam Njaay Savon nekku fi. Kon fi mu toll nii ñii seen xel day dal.
Man ragaluma. Ragaluma ndax yow laay àndal, yow laa botaleeg mairie bu boobaa.
Man moom bu ragal ndax sama yel 2 mètres la, ku ma ci kaj nee ngay dali moom inshallah. Mais yat yi bëgguma mu dal la ndax sa teint bi bëgguma dara sikk ci ndax éclat bu ak teint bu set bi yow la fi mu toll nii. Gisoo yaa ngi tàkk ba yàqu.
Ba pare.
Ndax sa yaay jaay diw yi tamit du ko fàtte.
Dafa bëgg yaram bu amul tache. Kon mairie dañoo bëgg defar ma tache.
Ah, waaw, baax Tu connais chargeur? Est-ce que tu connais chargeur? Ou tu ne connais pas chargeur?
Si, je connais chargeur.
Waaw, y en a un autre maire qui a pris le chargeur. Il dit que le yatu sap-sap, c'est pas safé. Il prend le chargeur. Te ami, moi, je ne veux pas que tu am le kërëbët ou la tasse. Parce que toi, tu es très propre. Tu as vu ton teint, tu as venu, c'est moi. Tu es éclat. Quand tu es venu, les lampes sont lairées. Si tu topes les mères là, ils vont te faire, yaa ngay defaat ñafal ñafal. Il faut rester dans ta stand. Laissez-nous ambiance wala doole stand.
Loxoy waay.
Waaw, yàlla yaa mu jàng Sénégal waay. Waaw waaw.
Ñu sonne yow yaay ñu jaaxle boo yaay.
Bànneexu la. Tey rek mairie dee. Tey rek mairie dee. Yéen ñu ngeen leen waaye mu jot nañ vraiment. Waaw waaw.
Loxo maam ñaanal ñu.
Waaw waaw.
Waaw maam yaay sunu maam. Ah yoo ñu wey suñu maam.
Waaw. Waaw, Ami Ndiaye, bu ñu la génnee ci réew mi, lan moo fi des? Ah yow.
Gisuma ko man yow, man mami yow, man bu ma màggetee.
Waaw yow sa neex, Ami Ndiaye, sa neex te forcé woo dara. Ami Ndiaye, lan la? Ami Ndiaye, lan la? Lan la?
Le travail de
Lan la, Ami Ndiaye?
C'est le travail de maman Adjaratou Mame Ndiaye Savon.
C'est qui t'a formé?
Adjaratou Mame Ndiaye Savon.
C'est quelle dame?
Ah, c'est la dame de Korbaner.
Oh my God, elle est où cette dame-là?
Elle est en Chine actuellement, hein.
Avec qui ça?
Avec son cœur.
Toi non plus, tu sais pas ce que c'est qu'une eSIM et comment l'utiliser.
Waa, quand est-ce qu'elle va venir?
I don't
Ay Ami yarul nag, wayal nañ la nag, xuri yarul nag, xuri baal mag yi ngay lëx-lëx nag, tubaarikàlla, di tas seen sër, di écarté, di ñaawalaate. Ay xuri yi lan la foo ñu toppee? Bàyyi ñu sonal nga nu nag xuri nag.
Le 22 Yàlla le 22 incha Allah ma bàyyi leen.
Yàlla baax na, ñun daal déggoo li ma la wax, maire yi moom.
Moom dama am seen jot.
Déggoo ma de, maire yi fi mu toll nii, Ami, man maay sa nettalikat ndax maay maire yi.
Waaw.
Ñooy ne première âge ay yatu Dakar ak yatu kel.
Yaa ngi tiital nag ay xobu Nii moom.
Déedéet. Waaw, moo tax nag dama lay protéger ndax xam nga yow yaayu kënsël nga am. Ñun Thiès lañu dëkk, ragal du fa dëkk. Fi mu toll nii état major la ñu def woo 32 ethnie, yaa ngi dégg, ñu samp la ndax am na benn maire boo xam ne moo yor pertaaw yi ak béjjën bi. Kooku bu ñëwee danaan rëngin jëng ndax ñoom ay ndëppkat lañ. Ñun nag duñ def ñëw ngin dëng lii la ñuy duggee i ña asama sama dingo obale jigo. Yow fi mu toll nii yow nekkal loose, bugguma sa yaram bi timpi tàmpa, bugguma nga am ay dagg-dagg ndax ajaratu savon dafa raxas sa yaram bi ba mu set fi mu toll nii ba pare. Bugguma nga am ay dagg-dagg ak ay loolu. Te maire yi dañoo ponkal te maire daa deseeg ngalaju. Bu ñu am suñu confiance suñu bopp bu baax a baax, maire yi dañoo am ngalaju. Fi mu toll nii ngi ne pat, ñi ngi ne pat. Man maire yi ñemewuma leen waaye dara nag fi Yàlla fi ne te Yàlla xale la àndal, Yàlla xale sax la àndal.
Maire yi amatuñ Maire yi amatuñ ngalaju. Ah mami, mami. Maire yi amatuñ ngalaju, ki masi bi moo tax. Ki masi bi.
Waay, ñetti maire yi moom am na ci ñu am jabet, xam naa duñu ñëw.
Waaw. Suukar bi sax dama leen koy séddale nag.
Ba doy waa ana café Touba bi, kan moo koy suukar? Xam nga nag fi mu toll nii foofu nga leen war a gën a mënee boo ñëwee rek séddale café Touba bi.
Suma Njaay saala xarit woone fi mu nekk kay benn coppati mu saf rek.
Ah mooy séddale Café Touba bi.
Waaw.
Ah, li ci gars yi li coo bànn la Ay déggoo ma de, ñaari thermos yooyu da ci defaale ay xottu butéel.
Dafa ñaari thermos. Pour maire yi
Ami waxu mu defaale ci ay xottu butéel. Bu ci def xorom, dama ci defaale ay xottu butéel. Ku naan tërëfu rek sa butit yeeg sa bu sa mbàq yi dagg. Bilaay sama doom jëmaa la raw ndam li Yàlla na ñëw foofu Pikine ndax bu ñëwee Pikine sama ndam la ndax fi mu toll nii Pikine rek laay topp.
Baax kenn du yow.
Yow yaay sama doom ka biyaar bee sa yaay te sa yaay jooju damaa bëgg defal ma teraanga, nee naa ko ba keroog ngay dugg bàmmeel gisatuma looy tax nga wax ko rek ba tax ma la ciy topp. Soo génn ne Mamy Cobra sa nangam sax boobu laa la gën a bëgg. Sa yaay ji daa gore, sa yaay ji daa baax, sa yaay ji damaa bëgg. Barki dem mu ma ñëw Pikine mu sagal ma ñëw gaare oto, moo tax danaa taal samay oto ànd ak sama état major ñëw bégal la bëgg a bég te dara du yëngu. Tubaarikàlla macha Allah, dinaa teel a yóbbu sama doom ji dénkaane ko. Dinaa ñëw ambiance la ba nga kontaan incha Allah, indi suñuy junni baatare comme ñëpp réew mi yëngu, dégg nga.
Billaay.
Yàlla nga ko fekkee te tal ko, Yàlla nañ ci dugg ak bismillah jeexee ko alhamdulilah, ñëpp am ndam. Daaw ni ñu juboowaatee ñun ñëpp àndaat, Yàlla na ñëpp juboowaatee noonu àndaat ci barki Serigne Fall Aw Bousso.
Amiin waay, amiin, amiin.
Kontaan naa sama doom bu la pontu jam bu la paaka laal, Yàlla na la Yàlla sàmm.
Kontaan naa man tamit. Yow it
Ciao ciao, Yàlla na la Yàlla sàmm. Ndam li ñëw Pikine force. Ami Ndiaye seul.
Mami sama rakk ji nan lay jooyee? Ah mami.
Ami seul, xale bu baax bi, xale bu yaru bi, bëgg patron, bëgg yaayam. Ami seul.
Mami yee waxuma loolu de, sama rakk ji nan lay jooyee?
Kan la? Sama doom ji. Sama doom ji papam neen bu ma waxatee ay jooyam damay fase. Naa la bàyyi nga jaay yow.
Bàyyi jàmbur.
Ñu déggoo, dégg nga.
Waa d'accord, au revoir.
Ok bébé, ciao ciao. Waxal xale bi mu wàccee ba du ma mën a wàccaat.
Li coo wàcce ko.
Li joo wàccee
Suma Ndeela Njaay saara xale ngoona cey sama waaj.
Maa daan na Birane Diop.
Bu jëlee ñaari xotti teg ko ci moto bi nga yaakaar ne da koy këddee, fekk benn xott bay këdd. Nekk doon ay leader nekk ci kaw, bu ñu déglu dara, bu ñu xool xale ñuy xas. Billaay lii dafa neex, lii mooy àdduna, lii mooy jàmm, lii mooy jàmm, lii dafa neex. Muy man, muy keneen, muy keneen ak keneen, bu kenn xool li xale yi di wax, li nit ñi di wax nit ñee koy wax, waaye ñoom ñun duñ ko waxante suñu biir. Nanu ànd te Yàlla tax balaa wees. Buñ fi àndul ba nit ne fi këlëb, man de xam ma nooy takkee say verre jaale ci barke Sëriñ Fallu Mbàkke. Nañ leen di sóor loolu, nañ leen di sóor dee, nañ leen di sóor dee te ànd te Yàlla tax. Nit ñi bëgguñu kuy ànd, saytaane lanu, fenkat lanu, ku ne li la arrangé ngay xool, ku la tere ànd ak sa nit ma nga ànd ak nitam. Nañ leen ànd ñu rafetal lépp, ndax ñu ñëpp ay liggéeykat lañ, ay jàmbaar lañ, nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg. Bañ a déglu saytaane yii yaa ne maana ni mel lu may bañ a tudd, nañ ko bañ a def ci ay xale yu ndaw. Bu doon ay mag sax ñu mën a déglu seen conseil, ndax gis nga mag da lay digal, yaa ngi dégg, da lay digal lu baax. Am.
Am na mag yoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi fii, am na ñoo xam ne seeni ay kii dañ leen di digal lu baax nag, dama koy gis ay seeni faux compte, dañ leen di digal yu baax, naan ko defee nii, defee nii ci lu baax. Lu baax dafa jara topp, jara roy. Lu bon ca xaj man da new ma fa, te ku ma cay séntu doo ma ca gis. Li des sama dund nii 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 pour sama nawle TikTok nii kenn dégg ma ak moom jamais. Ku ma ci tooñ nag mën naa laa bàyyi abadan daaxi man pakatala sànn la ca dayu mbëbës ya. Mais pour ñu dégg am njaay joxal Jóob, déedéet, rus naa ko. Ndax xam nga lu tax? Eva Séduction dañ koy jooy ba tey noppeeguñu, ndikku dañ koy jooy ba tey noppeeguñu, ak meeru théâtre kat bi nga xam ne jëkkër ji daa baax. Yaa ngi dégg tonton Mansour Mbaye ma jaaga jabaram ji baax buy bëgg a dee. Xam nga yooyu noonu dafa jar a xalaat. Ku dul xalaat dee rek doo nit. Nañ leen boole nit ñi, bañ a féewale nit ñi. Jaamu Yàlla yii, Yàlla dafa bëgg ku leen di boole, pas ku leen di féewale. Ku xool lu ñaaw na ko nëbb, ku gis lu ñaaw na ko nëbb. Amul sens. Ay waxi non sens sax jarul di republier waat, ay waxi non sens jarul di dugalaat, day suusale ay xol te àq googu yow lay fekk sa bàmmeel. Kon koy wax boobu moo ngay yëkkatiku. Xanaa xamoo wax ju ñaaw ji ngeen di waxal nit ñi ak di leen tooñ da leen di yëkkati. Xamoo leen loolu. Yéen ñi koy wax nag yéenay tarda ba mel ne lu may bañ a tudd. Kon méfier wu leen ci lu bon li te nekk ci lu baax li. Ambiance ka foore àdduna nii la. Xoolal man fi mu toll maa ngi juugu lu ma war a lem, war ko livrer ba pare wala taal reer. Tubaarikàlla macha Allah, bu ma paree xëppaat sama doom ndox tuuti, fompaat ko, kuusaat ko, defaraat ko. Mais teewul dama dugg ñëw tey ambiance, bégal leen, kafal leen, reetaanal leen. Ëllëg tey ñaan ma ko Yàlla, Yàlla na yéex. Su ma deewoon lan la ñuy wax? Man ko brade fii la daa nekk rek di ambiance. Ndeysaan, ndeysaan, boo deewee doo am noonu, dañ lay waxal lu baax di yéeg ci kii yi nu mu tuddati timi wala ay ñeneen ñi ñëpp di la waxal lu baax. Te balaa ngeen ma kaa waxal sama dee, waxal leen ma ko fii. Mbaax gi nekk ci man, générosité gi nekk ci man, ngeen gis ko waxal ma ko. Te bàyyi naan diw daa foo wala diw farul fenn nag, wala fii kenn amul fenn foo far, kenn warul far fenn, ndax kii far mooy seytaane. Far amu fi place, surtout ñun ñii nga xam ne ñun ñoo bokk suñu métier war a liggéey. L'essentiel nag nit ku ne da nga xam sa bopp, xam fooy yem, ndax fii kenn bëggu raw kenn, kenn raw la. Man de bëgguma sama benn morom raw ma, bëgguma Maam Njaay raw ma, bëgguma Fanta ma, bëgguma kenn raw ma. Su ma sañoon maay raw, nëbbu ma ko, ndax fii ku ràcc sa kanam ngay jëmale mu dëll. Waaye ku ne war ngaa yéene sa morom jàmm ak salaam ak sutura ak wér bu ànd ak péng nag, te mu doon lu dëgg, lu sincère. Waaw, ku ma ci wax loo ma war ta wax nag, yaa xam, je m'en fous, je m'en bats les couilles. Boo nekkee Sénégal bii nag doo dégg jàmm. Laa ilaaha illallah. Xanaa nga ne feneen fii xale ba yëg ca laay fa di wax bu ko neex ci tabaski bii, di ma reetaan, di ma saboté, te ma gën sa ndey, gën sa baay, gën sa maamaati maam, nga jàpp di ma saboté, te yaa nga dëkk te naan dafay fay ga. Tey nga taxaw say mbokk di jooy naan baal ma, duma ko mës a def. Da ngeen a réew xamadi. Tubaarikàlla. Waa léegi di niñ ciy def kon, tubaarikàlla macha Allah, ma bàyyi ba suba. Bu subaa ma taalaat laay fi, dégg ngeen, ma dem sangu ji, sonn naa nag, reetaan naa bay bëgg a dee. Ami Njaay mi Yàlla ko Yàlla bal cat. Waaye ay maam Waalo mi ngi ne patt tey jaaxle. Maire yi ay yatu sap sap, yatu ndiimaano bisu ngoon dootoo tëgg lu neexee nii. Lii dina neex, dina mel ne sunu bos ba bu daaw ba moo géeyoon, mais ren dina neex de, ndax ren ñëppay génn, ñëppay ñëw. Parce que Serigne Touba, ren ñëppay ñëw, ñoom tutu asu, ñoom joojo, ñëppay ñëw, ñëppay ñëw, ñu ambiance fël-fël ndaata fël reetaan. Waaye tutu asu tamit fàqate na de. Ay waay, jéeg boobu day fàq rek di dem ay Europe, ay Thaïlande ak ay fépp. Joojo tamit bàyyi du jékki-jékki nga gis ko ci aéroport yi. Man daal, man jéeg ji moom xam naa ne ni ñuy fàqee neex na ma. Ah, ay aéroport, ay première classe. Waaye itam mënoo leen a toog fii nag. Xool aji maas moom xam naa ne du dem moom. Fanta moom tamit léegi nga gis mu fàqati. Ah, man ñuy jéeg ji jaaxal nañ ma nag. Ah, waaye yéen tamit toog leen nag, yéen tamit nag. Mooy yow xool ko may da beem boobu mannequin bu am ans cerise yi. Laa ilaaha illallah, da ngaa coupé sa micro nawle, coupé sa micro bëgg a wax.
May do bee xel li jekk bii laa la bëggal pour nga solal ko Moussa Diagne bi ngeen di dem piscine.
Baax na, may da beem bi mel ne arc-en-ciel doy na. Ah, bul tax ba jaaykat bi yóbbu ma police. Waaye kii bitigam bi fees na de.
Sibeer, yóbbu ko sibeer léegi ñu téye ko.
Garaawul, sama tur bëri fees na fa.
Doom ji de, doom ji buy jooy, xam nga nu muy jooy, xam nga lu ko teg fitna, joom ju mën a jooy, doom ji buy jooy day mel ni sonnerie téléphone. Ay ay ay.
Fatina tatu nine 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 us anina tatu nine.
Sama Bébé Diagne ak a mën a jooy, bu ma ko rëkkee dina ba jooy.
Waa Ramzu yaa ko kañ ngay ñëw nag?
Dinaa daanu si ñibbeegu ma, maa ngi fi.
Waaye bisu togg bi dina la fi fekk.
Waaw, togg gi damay dem kañ. Dañuy dem.
Waa ñëwal ñu dem, waaye ñu taal sunu oto yi def convoi dem mu neex.
Waxal waay ñu dem.
Barke Serigne Touba Mbacke. Ñu def oto yi def convoi. Barke yaan la may dem tel naa tàggoo incha Allah. Même waa Thiès sax am na ay, maa ngi waroon woo Massaane. Xam nga li war a neex rek dafa neex, nit ñi divertiru.
Taan ma saane ndeysaan moo woyoon saa réel la day ñëw.
Billaay billaay, ma woo naa, contacté naa ko son jotaguma ko nii.
Mais est-ce que Moussa Diagne bana la bala ngay dem?
Waaw, wéroo dof nga, moo tax fi mu toll nii loo mën lu ma mën maa ngi koy def incha Allah. Bàyyi na ma de, bañ a bàyyi, damay bàyyi sax.
Ah, c'est sûr.
Non, damay bàyyi ndax moom lu xew ci Pikine moom bëgg na. Laay lay de laaw suma jëkkër boo ne ko Pikine rek danaa la demal.
Mais bébé Diagne, est-ce que dina la may fit goo demee pour nga dem day jooy de.
Waa xam Déggoo ma de, pelayantin pa daa am meer am liir am bu liir bi laa koy jox noppalu man kenn du ma rey.
Jox ko ni Rafit mu naan ko nelaw. Ba nga dem ba ñëw.
Non non bi Daa yéex, pelayantin laa koy jox man xale benn xale du ma stress.
Waa jox ko Pelactine bi.
Pelayantin sama doom ji funk yi mel ne lawbe yooyu war a xew dëgg la kay.
Kon nga toog.
Waaye kii bitigam bi dafa jekk yow.
Sama benn rakk la ki mooy ajaratu eben sik xale bi jekk lay jaay ak a jonga ma mën a jaay lu jekk lu.
Li nga jaay ci sama yëpp di nga ko jëndee yére. Waa baax na, waa fi ngay tabax. Ah, yow Waaye foo toll ci sa sànce ba?
Waa lii moom laa sol keroog. Xam nga lu ma bëgg.
Ah.
Nga bàyyi ba nga mel ni tata Ndey Siin ban sànce nga ma gisal.
Waa kon waa kon massa yow mi mel ne Bella.
Ah, nga mel ni Ndey Si génnal ci man de nga mel ni Malida.
Massa yow. Yow may ma sama jàmm yow it ngay mel ne Bella seen bàyyi ma nga mel ne Ndey Xadi Ñang bàyyi ma yow maa la gën a raaw.
Mami Diallo, xam nga nit ñi lan lañ jël di ko partagé bi ma la daan sama seexu yaay bañ doon naam sama yaay daw yëg ci kër loolu dafa rey.
Mais xam nga Lu sama yaay ko jël ne ma kii mooy mën a duul nag, kii mooy duulal yaayam ni yow loo ma waxala te du ma metti. Aysatu ana mi ngi nelaw xoolal kaay ranger fii gaaw Bu ne nga def ko ci mbuus.
Xale yi di jooy. Yóbbu sama fitu yaay, xale yi di jooy.
Sa yaay yéeg ci kaw garab xoolal fii rek ngay ranger def cuuraay loolu maa ngi bàyyi ma ñëw ma juug ko danga koy juugaat rek teg ko ne Fallou bu ñëwee yóbbu lépp.
Kaw garab gi day
Waaw yéene rangale ko am na ci yu jar yeneen yi jaru mun naa kaa denc ci benn paquet yii yëpp jar na yooyu yëpp jar na. Waaw yooyu noonu nga may rangale ne léegi bu si dara bi ñëwaatee rek nga boole ko ak ñoom jaay ko nga génneel ma yàpp bi foofu noonu ma ñëw daal soog ko supp gaaw allo.
Mame Diallo, ana dara yi?
Dara yaa nga ne ma doon jaay jeex na doy na sëkk ci jaay bi sonn naa.
Waa fu mu nekk samedi bi 19h 19h léegi mu jot fu mu nekk jaay mi bàyyi ko ba lundi.
19 heures jot na.
Léegi mu jot.
Wuy yaay loolu war da daa bëgg a jar. Non loolu dafa garaaw.
Waa samedi bi man damay ñëw fàtt ji nii damay ñëw defaru ji sax. War a dem
Ah yow fooy fatt jee nag yow tamit ajaratu Rams nag.
Tey damay fatt tey la samedi est-ce que duma ñëw dem ci mamita mu make up ma lu simple lu tubaabe rek.
Xanaa da ngay baali waaye ba Rams ba xam nga ne léegi boîte neexatul.
Man dew ma tuma boîte di réer sax di daanu. Dafa fay ne
Ana paa bi ngay àndal wala kan?
Paa bi gëmul yooyu kooku oustaz la mu ngi ca franco arabam ba di jàngal xale yi.
Franco arabe attaxiyaatu lillahi lañ la nar a tariloo bu ñu déggee ay xayri.
Waaw moom lay kii franco arabe la yor paa bi.
Lixlaas. Toog rek wér bi
Man maay bërëngu rek di mel ni taftaa ci kaw nit ñi paa bi franco arabe la yor.
Yow waay Samba yaa Seyda ajaratu Seyda Rox.
Fu mu ne damay paree muuru.
Eh way ndaw Samba Rams li dina neex waa Rams nga war a muur.
Al ma ko yow ma muuru.
Naan attaxiyaatu lillahi azakiya.
Alayna. Xale yi naan min sa ma muuru.
Min sariyaani ala.
Waaw damay muuru.
Ndeysaan alxuraanu Yàlla moo neex kay.
Bilaay moo neex.
Waa Rams boo demee xam nga ne mbana ngay togg.
Waa damay toggal manam damay togg manam man maa koy yóbbul kii xale yi ci franco arabe bi.
Waa léegi sëba yi ngay jaay danga koy bàyyi.
Cheveux yi waa dama koy kii léegi damay bàyyi cheveux yi jox ko sama benn rakk moom laay gérer man ma kii.
Liggéey bi jàpp na la.
Ma commencé fu mu ne nii jënd naa samay blouse verte yu may sol. Moom blouson yi blouse verte yi moo koy daaneel. Yooyu laay sol rek blouse yu verte yi. Def
Yow fi mu toll boo demee da ngay commencé jëlaale ay àlluwa di jàngalaale daa dem.
Damay jëlaale àlluwa dèjà sama bopp baa ngi mel ni àlluwe.
Léegi daa bi kan moo koy dëbb daa bi xale di jànge yow?
Daa bi waa damay dëbb daa ba mu mokk da nga neex. Daa bi Daa bi day mel ni likra bu ñuul bi.
Waaw kon jox ma ma walal la ko kon boo amee Yàlla. Waaw kon jox ma ma dëbbal la ko kon boo dëbbee jox ma ma lay boo amee Yàlla maam yonent bi lii lan la?
Daa bi dama koy dëbb yor nga kii bu bant daa bi ñuy bindee.
Déggoo ma de damay dem ba ca kii ya daa di dagg flèche bi jël lam set flèche ko ba mu baax maa ko mën.
Mami Diallo sama oustaz mës na ma dóor daa ci kii ci doq àlluwe. Àllarba laa indiwul woon àllarba laa indi jëndee ko kereem.
Waaw.
Àllarba lañ ma jox juróom ma jëndee ko kereem oustaz mbiri xool ma rek xool bi tàng mu jël àlluwe bi gisoo sama jëbi ni melee ni àlluwe ci jëla ma ko fëgg. Fërëng ci jën dama demal indi ji juróom yi. Ma ne ko dama la jox juróom yi da nga mel ni daa.